الرحمن الرحيم.
Aouzu billahi sami al alim min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim.
ألف لام ميم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi almuhtadin.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Mbokki Asbab TV, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ñu dellu siwaat incha allah ci dars yi nga xam ne bëgg nañ di ko def ñetti yoon ci semaine bu ne. Yal na ci Yàlla dimbale. Tey ñu war a am
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
quatrième dars, ginnaaw ba ñu amee ñetti dars ci ñetti jotaay yu jiitu. Quatrième dars bi nag moom day yeggali rek dars bi ñu nekkoon, muy troisième dars bi di gëm Yàlla gi nga xam ne moom lañ doon faram fàcce.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ndaxte ñëwoon nañ fi bañ fi jógee bu mujj bi waxoon nañ ci yi war ci Yàlla, maanaam yi nga xam ne aji gëm gi war na gëm yooyu ci Yàlla, muy ay melokaan yi nekk ci moom te du fa mës a jógee.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Melokaan yooyu nag am ay safaan, seen safaan yi nag yëpp dañoo jomb Yàlla. Melokaan yooyu ñu indi woon ci 13 ne yooyu la ci lañ mën a tënk.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Kon ñu jàpp ne seen safaan yi dafa jomb Yàlla. Kon dañuy ñëw wax ci loolu muy jomb ci Yàlla, waaye tamit dinañ wax ci yi nga xam ne moo jaadu ci Yàlla. Bu ko defee ñu mën a yëgli dars bi ñu nekkoon muy ci wàllu gëm Yàlla.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Kon ci gëm Yàlla gi nga xam ne ci la nekkoon, yi jomb ci Yàlla lañ war a jël tey ak li jaadu ci moom. Yi jomb ci Yàlla nag bu ñuy wax dañ koy tënk rek ci ni ko woykat ba waxee woon ne wa yastaxiilu diddu haadihi sifaat al adamu alxuduusu dha lil xaadithaat kada alfanaa wal iftiqaaru udda wa an yumaathala wa nafyu lwaxda ajzun karahatun wa jahlun wa mamaat wa samamun wa bakamun aman sumaat.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Kon 13 yi woykat bi waxoon may waaja firi, ñi jàpp ne mooy yi jomb ci Yàlla, muy ñàkk nekk. Yàlla amul, kenn du ko wax lu am la, dafa jomb ci Yàlla muy ñàkk am.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Sosu buñ ko waxee mooy dañ kaa jur wala dañ kaa defar wala dañ kaa bind, loolu dafa jomb ci Yàlla mu sosu.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Jeex dafa jomb ci Yàlla, du musa jeex. Waaye aajo woo muy soxlaal keneen, am na loo xam ne Yàlla mënu ko defal boppam, dañ koy soxlaal, dañ koy akay aajo woo am ku ko defal, loolu ba tey dafa jomb ci Yàlla, mënta nekk.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Niroo ak mbindeefam yi dafa jomb ci Yàlla, mënta nekk. Ndaxte mbindeef yi dañuy am doom, di am soxla, di xiif, di mar, yooyu yëpp fekku ci Yàlla, kon niroowut ak ñoom. Waaye bëri tamit dafa jomb ci Yàlla, muy nekk ñaar ak ñett ak wala yu bëri, benn Yàlla am muy Allahu subhanahu wa taala. Waaye tamit lottu muy tëlee, am na loo xam ne Yàlla dakaa tële, mënu ko, dafa am loolu amul, dafa jomb, kenn waru kaa gëm.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Waaye sibeel buñ ko waxee mooy loo xam ne Yàlla da koy def te du bëgg-bëggam, dañ ko ciy forcé, maanaam du nammeelu boppam, du sañ-sañam, dañ ko ciy forcé, ba tey mënta nekk, kenn du ko forcé dara, amul lu du sibeel dafa jomb ci moom.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Waaye niki noonu réer dafa jomb ci Yàlla, dee dafa jomb ci Yàlla. Réer mooy ñàkk xam, dee dafa jomb ci Yàlla ci sofaana dund. Waaye tamit tëx, bu ñu waxee tëx mu yóbbaale
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
gumba, yóbbaale li nga xam ne mooy muuma, ñett yooyu yëpp dafa jomb ci Yàlla. Bu ñu waxee tëx ak muuma ak gumba mooy ñàkk dégg wala ñàkk mën a wax wala ñàkk gis, yooyu dafa jomb ci Yàlla.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Kon 13 yi dafa jomb ci Yàlla. Li jaadu ci Yàlla nag buñ ko doon tënk daal mën nañu wax lenn dong la, mooy jëf nekk teef yi. Nekk teef yi, c'est-à-dire li nga xam ne moom moo am mbindeef yeeg àdduna yeeg lépp, Yàlla mu def ko loolu wala mu ñàkk kaa def dafa jaadu ci moom.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Waaw, warul ci moom, jombul ci moom. Def fi li fi am wala jëlee ko fi, loolu dafa jaadu ci Yàlla, warul ci moom, jombul ci moom. Su waroon ci moom kon da koy def, wala boog dafa am lu mu koy yokkal, yokkulul Yàlla dara, kon mënta war ci moom.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط
Ndax bu doon dafa yokkal moom dara, da koy yokkal dara, kon ñu ne day war ci moom, faaw mu def ko, waaye wàññiwu ko dara. Ndax boo doon da koy wàññi dara, soo ko defee kon am lu wàññeeku ci moom, waaye wàññiwu ko dara, moo kon ñàkk kaa def gi tamit ba tey dafa jaadu rek. Kon loolu lañ indi woon tey, muy yiw jomb ci Yàlla waaye ak li jaadu ci Yàlla.
Incha Allah ba beneen yoon, di wax ngeen abonné ngir mën a am yeneen yi ñëw.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء ذهب بسمعهم وأبصارهم.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
إن الله.